Mi nu may nu teewu jataay bu tedd bii muy sa njalbeenu jataay ci jataay bi Cheikh Moustapha. Yàlla na yàgg lool Mbàkke ko ànd ak wér. Mbooloo mi ne fi sa kanam, ñi ngi sant Yàlla ci Yàlla may gim nu may jataay bii nu jataay ko ak yow, di sant sunu Borom ci may gim nu may nu fekk jataay bu rëy bii ak bis bu rëy bii, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ci Cheikh Ahna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, di ñaanal kilifa ak yoonu Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu Borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te may ko wér.
Amiin.
Mbàkke, noo ngi yëkkati kàddu ziyaare, kàddu masawu coono ak kàddu taasu ci barke Mbàkke, di la ziyaare ci turu Nihmatu Rabbil Alamin, muy njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci génn Sénégal, mboolem ku nekk ci njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha, la ko dal ci seen Cheikh Ahmadou Mbàkke ba ci seen Amadou Matar ba ci sa jëmm ji tey wuyoo Daaru Xuddoos, ñoo nekk fi sa kanam tey. Noo ngi tuub rek jóg bi ñu jóg nii sa kanam di jël kaddu, nu ngi koy tuub bu baax a baax Mbàkke, di la nuyoole ak mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fi sa kanam. Daayira Rahmatu Rabbil Alamin Touba Diaspora, ñi fi teew Touba Italie, jëriñ Sëriñ Ahmadou Dieng dafa am ngant, waaye yebal mag ñu baax teewal nañ ko fi, ku mel ne Sëriñ Moustapha Xuma, Sëriñ Abdou Diop ak Sëriñ Moustapha Fall Bologna bu bàyyi Cheikh Fall Téere. Allemagne, Sëriñ Abdou Salam Faye teew na, mooy jëwriñ mi ngi ànd ak sunu magum daara Sëriñ Makhtar Ñang. Waa France, sunu jëwriñ Baye Kamal Dieng mi ngi nii toog. Touba Portugal, seen jëwriñ Sëriñ Cheikh Ndiaye dafa am ngant, waaye yebal na soxna Awa Ndiaye. Touba Amérique, jëf sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh Amar mi ngi nii toog fi sa kanam, ànd ak sunu magum daara Baye Sidi Lo Ndaam. Touba Argentine, jëwriñ gi Sëriñ Khadim Ndiaye dafa am ngant, waaye yebal na Sëriñ Dame Cissé, mi ngi nii toog. Touba Côte d'Ivoire, seen jëwriñ Sëriñ Bakki Cissé mi ngi nii toog. Touba Mali, seen jëwriñ Sëriñ Cheikh Mbacke Thiam mi ngi nii toog. Touba Mauritanie, seen jëwriñ Sëriñ Modou Guèye mi ngi nii toog, ànd ak Sëriñ Mor Ndaw. Touba Gabon, seen jëwriñ Sëriñ Massayer Fall mi ngi nii toog. Touba Afrique du Sud, seen jëwriñ Sëriñ Ousmane Sey dafa am ngan, waaye yebal na Sëriñ Dindi Ndiim, Sëriñ Cheikh Mbacke Lay ak Sëriñ Moustapha Guèye. Touba Guinée Bissau, seen jëwriñ Sëriñ Modou Sall mi ngi nii toog, ànd ak Sëriñ Bassirou Sey. Touba Brésil, seen jëwriñ Sëriñ Ibrahima Fall mi ngi nii toog. Mbacke, ñun ñëpp noo ngi mi ngi toog fi sa kanam di ñaan si jotaay Cheikh Amadou Moustapha bii, Yàlla na yàgg lool Mbacke, am na wér, moom mboolem loo ko bëgg liggéeyal nga am ca lu ko ba njott boo geestoo gis ko. Kon damay jox kàddu gi rek Sëriñ Dame Cissé mu limal li nga xam ne Mbàkke moom lañ gàttandoo bis bu tedd bii nga xam ne mooy sa njalbeeni màggal ci jotaay Cheikh Moustapha, muy solo na Muharram, dañu fi jàng ci Alquran ak ay xasida.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin.
Amiin.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñu ngi koy nuyu baax moom Serigne Cheikh, di ko siyaare bu baax ci turu mboolem fédération, confédération Nihmatu Rabbil Alamin diaspora. Ni ko Serigne Cheikh Mbacke waxee rek noonu la demee. Màggalu Serigne Touba gii de mooy na Muharram da bokk ci bis yi gën a Serigne Touba ci kaw suuf. Doon wax naan allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Looloo waral diaspora bi doon ko gàttandoo li bëggu Serigne Touba ñi nga xam ne nee na toolam bustaani kitaabullahi, ab toolam mooy alquranul karim. Kon li ko ubbi woon Serigne bi ci diaspora bi mooy alquranul karim, ñu jàng ci 375 kaamil.
375.
375 lay taay la ko bis bi. Suuratu Yaasin ñu jàng ci 58, mu 58. Basmala muy bismillahi rahmaani rahim, ñu jàng ci 8 632 626 ci basmala. Salaatu ala nabi mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàng ci 12 232.
122 000.
122 032. Sikrullahi muy sikkar, ñu jàng ci 265 200. Xasaidu Seexul Xadim yi ñi mu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàng ci 264 369. Istixfaar muy jégalu suñu borom, ñu jàng ci 113 433. Lii nag sëriñ bi lépp jëm ci sunu yaakaar Mawlaana Cheikhul Xadim ak Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak njaboot gépp ak kuy wax la ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ci biir lii ngir di ñaan Yàlla suñu borom defal Sëriñ Tuubaa bëggam ci alquran.
Amiin.
Ak ci lépp loo xam ne mébétam la ci barkeb Cheikhul Khadim ci bis boobu nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne moo ko gënal ci kaw suuf. Loolu moo doon kàddu sëriñ bi. Ñu la siyaare, di ñaan Yàlla suñu borom yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk.
Amiin.
Kon daje wax di xawaay jël si na Li xidmati waxat lahu maanaam barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Dame Cissé. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nu déglu Baye Sidi Lo mi nga xam ne moo yëkkati kaddu ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy Nihmatu Rabbil Alamin. Baye Sidi, bismillah.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Noo ngi tàmbalee suñu nuyoo ci sëriñ bu tedd bii nga xam ne moom la ñu siyaare si tey, mu taxawaay fi taxawaay jotaay bi sëñ Modou Moustapha. Waaye li may ñaan ñun ñu fi teew ñëpp, ñu bokk ñaan Yàlla bàyyi ko fi lool, mu wér, gudd fan. Siyaar bii ñuy def, ñu def ko lu yàgg yàgg yàgg, yàgg ko fekk mu yàgg noo jox ay ndigal. Sëñ bi, kon maa ngi wax ci turu mbooleem ñu nekk ci diaspora bi di tukki. Ñu def ma nag may seen magum taalibe. Sëñ bi, loolu nga ñaanal leen ci cër boobu ñoo jox mu sedd sama xol lool. Nga ñaan lu ci ñun ñëpp, Yàlla gën koo dëgëral te tëndal yàgg la fee fekk. Kon Seex, li may wax rek mooy ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci bi nu jël saatee fii dajeeg suñu sëriñ bu tedd bii mu jiite njabootu sëñ Modou Moussa gépp nekk seen kanam. Nu toog ci jataayam bii, dégg nga maam, fas ko yéenee siyaare. Loolu ñi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee itam, sëñ bi, mbokki taalibe yaa ngi nii ñëpp, lim nañ ko léegi, duñ ko limaat, ndax li wax doy na sëkk ci leeral ak wax ñi jóge ci ak ñi ko jiite. Kon mbooloo mi ñoo jiite diaspora bi. Waaye Mbàkke, gannaaw buñ la ñaanalee fan wu gudd wu ànd ak wér, li nga bëgg a liggéeyal sa toolu maam sëñ Touba ci njabootu sëñ Modou Moussa lépp nga def ci lu kawe sa njort te ànd koog nun. Noo ngi ñaan itam nga ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne seen yéene rëy na lool. Nga ñu joxoon leen ab liggéey itam, nga ñëwaat feddali ko muy miir bii, nga ñaanal leen ci ba ni nga ko bëggee ñu def ko ba mu mel noonu, ñëw teg ko sa loxo. Loolu itam nee nañu woon doléance boobu seen yéene la ñoom ñëpp ñu nekk ci àll bi, te itam ñi ngi ci, waaye bëgg nañ ci nekk sa ñaan ba ni nga ko bëggee yow, ndax ndigal lu jóge ci yow buñ sañoon fa saasa lañ koy daal dem mu am nañ ko bëggee. Kon yaakaar nañ ne boo nu ñaanalee tey jii rek ci jataay bii lépp dana daal di yomb. Kon Seex, ñu ngi sant mbooleem mbokki taalibe yi fi ñëw ci seen taxawaay bii. Di leen di ñaan nag nu takkaat laxasaay bu dëgër a dëgër, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa amul wàcc. Dañ ciy nekk rek, lu amul wàcc nag dañuy takk laxasaay te góorgóorlu. Te itam li ñuy def nii, Sëñ Tuubaa angaaru dax la, noo daanoo rek noonu ngay noonu. Te itam liggéeyam bu mu doon bu ñu yëkkati bu ne na nga xam ne bërigob diw la, bu ñu teg ci mbaltul boo nag. Maa ngi wax sama mbokki taalibe yi, bu leen ci kenn mën bu ngeen jógee fii, lu ngeen mën na ngeen ko ci def ak lu ngeen mënul. Loolu maa ngi koy ak yeneen yi ñëwaat yëpp, parce que liggéey bi yëmul fii rek, yëmul fii rek. Kon sëñ bi, na nga nu ñaanal ba li ñuy yéene ci kër gi muy kër sëñ Modou Moustapha, ndax ñun amul lu dul kër gi. Sëñ Touba, kenn ku ne da nga am sa bunt ci moom. Bunt yëpp a baax, ñëpp ay njaboot gi, waaye ñun suñu bunt Yàlla dogal na mooy sëñ Modou Moustapha. Tanu nangu ko lool nag. Loolu nag bu fekkee mooy suñu bunt, bëggoon nañu, dégg nga maam, yow mi nga xam ne yaa fi nekkal kër gi, lépp loo xam ne lii bëgg nga ko ci njaboot gi, loolee nga amee ko nu nga ko bëggee. Kon Yàlla na ko Yàlla def. Ñaan ko, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Seex, ci turu mboolem waa kër gi. Waaw, bisimilah. Jërëjëf. Sëñ
Mbay Longoor, kaddu yu gàtt rek.
Dama yaakaar ne sëñ bi dafa bari.
Waaw, sunu jaayam di feddali sunu laxasaay, di ñaan nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Barab bii nga xam ne day barab bu tedd, Baytul Atiq, nga xam ne am na wàccuwaay wu rëy ci yoon bi, nga xam ne liggéey bii nga xamante ni moom la ñu àdduna bépp ñeetu nun dong na am ko, muy liggéey Sëriñ Tuubaa bi, fi la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu ak yoon la njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Liggéey bi jóg, ñu war koo taaral miir boobee. Mbàkke, nga ñaanal nu ci barke bi liggéey bu toll woowu bi nga xam ne suñu borom da boobu xaybati anna Allaha araada an anaala min ujaa aw nakuna shafiyan li xawmi wala ko xaadiman fi daw mi kenn bañ ñu ci yokkale ci barke Cheikhul Khadim. Noo ngi ñaanal Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na fi ñëw at yu bare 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 bare, Mbàkke fekk.
Macha Allah. Kon day bokki taalibe yi ñu déglu Alaaji Fàllu Mbàkke Abdou Xarim mi sëriñ bi jox kàddoom, wax ko li mu jëme ci yéen ci tontu, nu bokk ko teewlu.
Bismillahi rahmani rahim.
Mu ne bismillahi rahmani rahim.
Sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin.
Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu leen di delloo nuyoo bi ngeen nuyu
Bokki taalibe yi di waa Daaru Xuddoos yi ne ci diaspora, Serigne Cheikh Mbacke Madina nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo.
Di leen delloo sant.
Di leen delloo sant.
Di leen delloo gërëm.
Di leen delloo dollee gërëm.
Ci jëf ji ngeen xam ne.
Ci jëf ji nga xam ne.
Yëkkati ngeen ko.
Yëkkati ngeen ko.
Ngir jëmmi Seexul Xadiim.
Ngir jëmmi Seyxul Xadiim.
Jaarale ko ci Cheikh Mamadou Moustapha.
Jaarale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Te ngeen yàgg koo def lool.
Te ngeen yàgg koo def lool.
Kilifa yi jiitu woon yëpp.
Ci kilifa yi jiitu woon yëpp.
Te lu ci bari mu fekke ko.
Te lu ci bari mu fekkee ko.
Xam na ngeen ko doon jëfee.
Nee na xam na na ngeen ko doon jëfee.
Gis ak yokkute it tey.
Mu ne nee na gis na ci ak yokkute yi tey.
Kon pas-pas bi ngeen yoroon.
Nee na kon pas-pas bi ngeen yoroon.
Dolli ngeen ko lool.
Dolli ngeen ko lool.
Alhamdulilah rabbil
Sant.
Mi ngi leen ciy sant.
Te di leen ci ñaanal.
Te di leen ci ñaanal.
Toogaay bi mu toog nag.
Mu ne toogaay bii Yàlla def mu toog ko nag tey.
Mel ni toogaay bu njëkk
Weesu wut ak toogaay yu jëkk ña rek.
Ku ne gis na ni Cheikh Mamadou Moustapha.
Ku ne gis na ne Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Mosaa jotaayoo mbooloo mi nii.
Bu mosaa jotaayoo ak mbooloo mi nii.
Bu leen santee ci doxin wi ba noppi.
Bu leen santee ci doxin wi ba noppi.
Lay aadaam.
Lay aadaam.
Tey warteefam.
Tey warteefam.
Moom mu soññee.
Mooy mu soññi leen nag.
Soññ gi ci jiitu.
Mu ne soññi gi nag li ci jiitu.
Mooy li dox suñu digganteeg sunu Borom subhanahu wa taala.
Mooy li dox ci suñu digganteeg suñu Borom subhanahu wa taala.
Ñu ci soññi boppam, di leen ci soññi.
Nee na loolu yi mi ngi ci soññi boppam, di leen ci soññi.
Ñu gën cee góorgóorlu.
Nu bokk gën cee góorgóorlu.
Gën cee farlu.
Gën cee farlu.
Mu ñor nu xomm.
Loolu yi nanu ñor xomm.
Ba loo xam ne.
Ba loo xam ne.
Daje na ak ndigalul Yàlla.
Daje na ak ndigalul Yàlla.
Ñu ni ko tegg fa suuf.
Ñu ne ko tegg fa suuf.
Jël ndigalul Yàlla.
Jël ndigalul Yàlla la jëfe ko.
Looluy dëgëral.
Nee na loolu yi mooy dëgëral.
Te it loolu la nekkoon.
Te it nee na loolu yi ci la nekkoon.
Mag ñi ci loolu lañ doon soññee.
Mag ñi ci loolu yi lañ doon soññee.
Sëriñ bii moom yoon bi itam.
Sëriñ bi moom yoon wi itam di Seyxul Xadiim.
Ku yër dara ci mbindam.
Ku yër dara ci mbindam.
Wala nga xam ca dara.
Wala nga xam ca dara.
Da nga xam ni waxam yépp foofu rek la jëm.
Da nga xam ne waxam yépp foofii rek la jëm suñu digg ak suñu Borom.
Kon nag bu toogee moom it.
Nee na kon bu toogee jotaayu Seex Moustapha bii tey.
Xaw mu soññee ci.
Faw mu soññee ci.
Fekk na nag.
Fekk na nag.
Am na dalu xel ci yéen bu baax.
Am na dalu xel ci yéen bu baax.
Ndax booloo gii ngeen booloo.
Ndax booloo gii ngeen booloo.
Ittey suñ Borooma.
Loolu yi ndigalul suñu Borooma yitteem la.
Ittey suñ Bamba la.
Yittey Seyxul Xadiim la.
Cheikh Mamadou Moustapha rawatina.
Cheikh Mamadou Moustapha rawatina moo jiitu woon cee yitteem.
Liggéey bi mu ci liggéey moom.
Liggéey bi mu ci liggéey moom.
Ba yoon wi agsi fii mu agsi.
Ba yoon wi ànd agsi fii mu agsi.
Kon bu ngeen dajee def nii ngeen def.
Nee na kon bu ngeen dajee def nii ngeen def.
Kër yëpp booloo.
Kër yëpp, kër Daaru Xudoos yëpp ànd booloo.
Ngeen di góorgóorlu ca lañ digali suñu Borom.
Ngeen di góorgóorlu ci li jiitu muy ndigal Yàlla suñu Borom.
Góorgóorlu ci li sëñ Modou Moustapha daa fàttali.
Góorgóorlu ci ndigal yi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha daan fàttalee ko soññee.
Ci waajur yi fi jaar yëpp soññee ko ba tey.
Te waajur yi ko fi wuutu yëpp soññee loolu yi rek.
Kon lii sëñ Ahmadul Muxtaar waxoon daaw.
Mu ne kon la sëriñ Ahmadul Muxtaar waxoon daaw radiyallahu taala anhu.
Te ngeen tudd ko fi léegi.
Te ngeen tudd ko fi léegi.
Ñu ngi koy feddaliwaat.
Muy ndigalul liggéey boobee di Xidmatul Moustapha, muy miiru Daaru Xudoos, mi ngi koy feddaliwaat.
Ndax kër ga.
Ndax nee na kër googi.
Ku ne xam na ni këru barkeel.
Ku ne xam na ne këru barkeelu la.
Ay booti kese la fees.
Ay booti kese la feese.
Ay barke képp la fees.
Ay barakaat képp la feese dell.
Kon ku ca jëf.
Nee na kon ku jëf ci kër yooyee.
Li sëñ Lo wax léegi.
Nee na li sëñ Lo wax léegi.
Mënante ca.
Mënante ca.
Am na lu muy jur ci jaam yi.
Am na lu muy jural ki ko def ci muy jaam yi.
Kon nag nañ ca mënante ñun ñëpp.
Nee na kon liggéey boobee mi ngi koy soññee, nañ ca mënante, ku ne na ci jéem a man moroomam.
Ku ca man sa morom.
Ku ca man sa moroom.
Mu jàpp mu dab la dana jafe.
Pour mu dabati la nee na dana jafe lool.
Kon nag noonu ñu ngi koy soññee.
Kon nag nee na mi ngi koy soññee.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Mu ne kon jërë ngeen jëf.
Waaw, li mu waroon a wax lépp it.
Nee na li mu waroon a wax lépp it.
Du weesu rek.
Du weesu rek.
Sant ak gërëm.
Sant ak gërëm.
Ak soññee.
Ak soññee.
Kon mooy kàddu yi.
Nee na loolu mooy kàddu yi.
Mi ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di gërëm.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal sunu Borom.
Ngeen am ndam ca fa ngeen
Ngeen am ay ndam ca fa ngeen ne, la ngeen di wut Yàlla ngeen ko am mu jàppandi leen.
Fa itam.
Nee na na ngeen fa mucc it.
Lu ngeen fa jëlee.
Tey lu ngeen fa jëlee.
Yàlla ko Yàlla barkeel.
Yàlla ko Yàlla sunu Borom barkeel, ngeen muurloo ko.
Fulal leen ko njaboot bi yëpp.
Te Yàlla fulal leen ko, defal leen ko ngeen muurloo ko ak njaboot gi.
Mi ngi leen di ñaanal fu mu
Nee na mi ngi leen di ñaanal fu mu toll nag. Mi ngi leen di bàyyi xel baax, mi ngi leen di gërëm.
Di leen sant.
Mi ngi leen di sant bu baax.
Loolu rek mooy wax.
Nee na loolu yi mooy kàddu yi.
Kon nag li ci Sëñ Bay.
Nee na kon nag li ci des. Nee na sëriñ Bay. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Mbaye ma alma.
Maanaa kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci sëriñ bi, dégg nañ ko nun ñëpp. Ngir gën a sant nag moo waral nu baaxoo ci jotaay bii ak jotaay yi ni mel, yow ma Ashura ak bii. Saa bu ñëwee, kilifa yi jiite mbooloo yi di jëwriñ yi, ñu daje, kenn ku nekk tànn sa mbooloo ñaari nit ñoo xam ne ñooy représenté ñi ci des ñëpp, ñu jox leen diplôme d'honneur bii di mandarga moo xam ne Xubbul Moustapha la tudd, sopp Cheikh Moustapha, Xadimal Moustapha, Seydina Mouhamadini Moustapha moo nekk nii. Ren nag kilifa yi bi ñu daje ba daje, joxe nañ tur yi, moom laay lim rek, jox diplôme yi sëñ Moustapha mii, mu jox ko seeni waroom. Sëriñ bi ñaanal nu. Sëriñ Moudou Moustapha nag moo ne woon: "Allahumma ijma li shamli fi ma uhibbu kama uhibbu, wa hab lana fi biladina xisban wa raxadan wa numuwan fi l amwali wal anxaami wal xarsi wa ribxan bila kasaadin, wansurna wasturna wahdina ila siratika almustaqimi, sirata allazina an'amta alayhim, gayri almaxdubi alayhim wala daalin." Kon daje bii ñoroon na ko lool, muy àndandoo bi doon benn ci mooy sart yi mu teg, li mu nu dig te ameel nu ko. Nee na sart ba ca jiitu mooy nu ànd nii nu def te gën koo dëggal, gën koo dolli, gën koo dëgëral. Loolee mooy bëggam gi jiitu ci bëggam, ndax bu ànd amee jàmm am, bu jàmm amee islam door a mën a dox, diine door a mën a dox. Kon ànd mooy jur jàmm ji nga xam ne bu jàmm amee ñu mën a jaamu Yàlla. Kon ànd bi moo jiitu ci ndigal yi, jàmm rek a cay topp, mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey rek a cay topp. Loolee nag tax na sëñ Moustapha Seck ak sëñ Modou Cissé ca Touba Argentine, sëñ Mass Diagne, soxna Awa Ñang ca Touba Nouakchott, sëriñ Amdi Moustapha Guèye, soxna Mbène Mbow ca Touba Treichville, sëriñ Abdou Fall, sëriñ Baye Ale Diop ca Touba New York Amérique, sëriñ Abdoul Khadir Sarr, sëriñ Assane Samb Touba Allemagne. Naka noonu sëriñ Modou Sey Ndiaye ak sëriñ Cheikh Ala Ndiaye ca Touba Portugal, sëriñ Bassirou Sène, sëriñ Dame Amar ca Touba Guinée Bissau, sëriñ Moussa Niang, sëriñ Mor Ndour ca Touba Gabon, sëriñ Amdi Kane, sëriñ Dame Mbaye ca Touba Italie, sëriñ Mamour Sey, sëriñ Amdi Gueye ca Touba Afrique du Sud, sëriñ Pablo, soxna Yaata Diagne ca Touba France, sëriñ Moustapha Ndoye, soxna sëñ Yaata, sëriñ Pablo, sëriñ Yaata Diagne ca Touba France, sëriñ Moustapha Ndoye, sëriñ Jabel Xumma ca Touba Brésil, sëriñ Daaru Cissé, sëriñ soxna sëriñ Thiawa Diaw ca Touba Yamoussoukro, Oustaz Pape Mbaye, soxna Fatou Sarr ca Touba Mali, Cheikh Sidaati Thioune ak sëriñ Booli Thioune ci Touba Dakar, di njabootu Cheikh Amadou Gueye Thioune. Lii mooy ñi nga xam ne moom lañ décerné diplôme d'honneur Xubbul Moustapha, bëgg Cheikh Moustapha. Ñu seen ne yii ngay rawante, ñoom ñëpp a ngay rawante ci toolu Cheikh Moustapha, waaye jëwriñ ja soññi nañ mbooloom yëpp, décoré ñi ci Daaru Xudus, muy ndam loo xam ne sëriñ bi ñaan na ci léegi. Nee na tur wi na ànd ak baatin bi ak saahir si. Ku ci jot na nga ko làmboo ba sa mbooloo mi sa gannaaw yëpp nañ ca jotaale. Ku ko jot ku ne mbooloo mi sa gannaaw nga ko yoral, waaye yow dong moomoo ko. Kon sëñ Moustapha Fall, liggéey baa ngoog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Nu ngi ñaan Yàlla suñu Borom ci barkeb jotaay bii, yaakaar nañ ne gërëm na ko de, jotaayu jullit, jotaayu murit, jotaayu taalibe, jotaayu cofeel, di seet di ziyaar suñu sang, te ziyaaratu siyaadatu ziyaadatu. Nu ngi ñaan bu ko Yàlla nangoo, Yàlla fi gën a yàggal Serigne Cheikh Mbacké Madina. Yàlla ko jag, Yàlla ko wéral, Yàlla ko musal, Yàlla ko lafal cëpp akum ndog ba mu yàgg fi ba liggéeyal Cheikh Moustapha liggéey bu kawe njort ci yaari këram yii muy Daaru Xuddoos ak Njaaréem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, li ñu la bëggoon a leer rek, Mbàkke, mooy njabootu Cheikh Moustapha gi fu ñu nekk te fédération Serigne Bara ne fa, li ñuy def ñoo koy àndandoo. Ni nga xam ne, Mbàkke, noonu nga boole ñaari kër yi, loolu ñoom fedd dañoo nekk ci ñaari réew yoo xam ne dafa doy waar lool, muy waa Mali Ku ne dégg na la fa xew ak Afrique du Sud. Mbàkke, nga ñaan leen mu sedd guy guy guy. Yàlla defal leen xewal ñu fàggoo fa dépense ak addiya ak lu seen njaboot. Mbàkke Cheikh Khadim.
Wala Iran.
Ak fu waay fu murit ne rek.
Jullit na Iran.
Fu jullit ne rek. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Amiin. Amiin Mbàkke. Amiin. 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 Amiin, amiin, amiin. Sëñ Moustapha tamit bis ba ñu demee Cheikh Moustapha àddina teewe na ko taxawaay taxawaay.
Ça va.